Gisee ñëw naan sëriñ bi nee na yonte bi moo lii sëriñ bi wax ni yonte bi moo ko njëkk a wax. Yonte bi moo ne dee leen balaa dee di ñëw. Léegi gan dee la yonte bi di wax? Ñun naka la ñuy dee balaa dee di ñëw? Doo dem nga xool ba xam sëñ bi moom gan dee lay wax ni moom du ko def.
Waaw, léegi mën nga ñu indil xadis bi déjà ngir Yàlla.
Ban xadis?
Non, xaaral. Xaaral, xaaral.
Muutu xabla an tamuutu nga am xadis bi.
Waaw, dañu indil xadis bi ak référence bi, ñun ñu dem vérifier.
Yow Yow bu laaj xadis Yow kii, yow jàngoo, yow fi mu ne ay xadis ak yooyu xamoo ko yow.
Su mel ni man.
Xaaral wolof bi yow bu ñuy wax wolof bi.
Léegi déglu. Léegi déglu, léegi may ma, léegi may ma.
Sidi Naar, xaaral ba ñuy wax wolof, déglul.
Wala xaar leen, xaar leen ma wax leen, xaar leen ndànk.
Doomu Alfa, ñëwal.
Léegi kii Bachir, Bachir, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Xoolal.
Léegi Xaadim, Xaadim Silla.
Waaw.
Question lañ la laaj, benn question lañ la laaj.
Waaw. Doo ma nuyu.
Waaw, mais nuyu nga sànq ma fay la, bàyyi sa garaaw garaawlu bi, bàyyi leen micro mbokk yi. Léegi sànq da ngay wax sànq, depuis sànq maa ngi gis yaa ngi wax ay sii bi jàngoo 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 yii ngay def ni amul sens. Nit ki bu jàngul te muy def vidéo dina daj, xam nga nooy def, da ngay jàkkaarloog moom nga wan ni que xamoo dara. Ok, kii di ma woo am na ku may woo
Ñëwatul de, li ngay wax ñëwatul de.
Ma ne, dama ne.
Waaw.
Yaa may dégg? Nit ki bu fekkente ne da nga ne jàngul, da ngay jàkkaarloo ak moom, nga dajji ko, nga leeral ni kii jàngul. Sii bee ngi nii, jàng na am jàngul, laaj na la ab question, tontu ko ci xam-xam. Bul jéem a di humilier nit, nit kenn du ko humilier.
Mooy Sidi Naar, borom xam-xam la.
Man mii man Xoola Xaadim, Xaadim, man mii di jàkkaarloo yow, man mii di jàkkaarloo ak yow, dugg leen sama page, buñ la fa fekkee chaque jour ma corriger la ci alxuraan.
Humilier sax.
Si man yow jàngoo ci man te mosuma la kaa wax, dañ la jox respect, kon delloo ko nit yi. Yow bu dee jàng moom yow lañ ko war. Yow mi toog daara ja te mënoo jàng benn araf, benn phrase si alxuraan boo xam ne jub na te amul benn njuumte, mënta nekk. Amul vidéo boo def jàng lu jub, amul vidéo yi nga def yëpp. Bu ma ñëwee di la corriger, damay génne aaya corriger la si say aaya.
Yéen ak may noggatu nag.
Léegi benn question laa lay laaj.
Adama, Adama, doo ma may kii ngir Yàlla ma noggatu ko tuuti waay.
Basir, Basir, xaaral.
Non, na kenn noggatu rek, yéen ñaari ñëpp bu leen ma sot, na kenn ki noggatu rek.
Man li ngeen def def leen
Ñëw leen ci lii ngeen waxoon nii.
Allahul mustaan. Xoolal mbokk yi, ngir Yàlla, kii bu leen ko may.
Ñëwal ci lii, yonente bi nee na kullu aynin zaniya, bépp bët day njaalo. Nañ wax ci loolu noonu.
Ok. Yonente bi salaa salaam
Bëtu yonente yi moom dañuy njaaloo, ndax yonente bi da ngeen di saxal ne moom ay bëtam day njaaloo wala? Sidi Naar, noppil yow, bul tëj sama micro bi, dimbali ma.
Ok, léegi yonente bi salaa salaam maasum la, Yàlla moo ko fegal ci njuumte, du juum, du def bàkkaar. Kooku si maasum yi la bokk parce que ab yonente la. Ok, kon yonente bi bu waxee loolu, ñun taxul moom boppam taxul muy wax ak yonent yi.
Xadis bi mu ngi ne xadis bu daif la.
Léegi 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 kullu banni aadam googu noonu, kullu
Si yow mën nga Adama, kii dafa kii day yàggal affaire yi quoi.
Bachir, non.
banni aadam googu noonu, ah.
Xadis bi mu yor nii.
Sidi, salaam salaam.
Kullu banni aadam googu noonu, yonente bi moom ñan ñoo taxoon muy wax?
Pardon. Salaamaaleykum, dimbali leen ma gars yi, kii comment dirais-je, Adama, Bachir, Sidi Naar. Wàcce leen kii waaye jàppale ci, wàcce leen ko s'il te plaît.
Non, mooy ñu ngir Yàlla ñoo ko
S'il te plaît waaye non, dama bëgg xam nga Bàyyi ma wax la, bàyyi ma wax ko li ma bëgg.
Non, bu ma wàcce waay, bàyyil kii waajaa.
Dama bëgg moom Xaadim, man yow sa mbir ci wàllu maanaam waxtaan ci wàllu diine, man problème nga ma ci def. Yow da nga jàppee waxtaan yi waxtaanu kuréel, maanaam waxtaanu xasida Serigne Touba. Da ngay bàyyi ba dem si xasida Serigne Touba yi ngay ŋex-ŋex yi sa façon yi ngay def. Fii on est là pour récolter quelque chose. Fii dañ fi nekk.
Aywa, léegi xadisam baa ngi nii quoi.
Sidi, tëjal, Sidi, tëjal micro.
Tëj naa ko, tëj naa ko.
Te bàyyil kii wax ci xadis bi yow tamit nag.
On est là pour récolter quelque chose. Ñun dañ fi nekk pour
Salik, déglul waaye ñu waxtaan ci lee nag.
Sidi, bu fekkee mënu déglu nga wàccee ko.
Après nga defaat demande, ah, soo nekkee nit quoi, nga defaat demande.
Merci. Fii dañ fi nekk, Bachir, il faut ngeen bàyyi yow ak Adama boy bi, il faut ngeen bàyyi xel quoi. Boy bi, c'est pas normal muy dugg ci panel yi di yàq suñu connexion ci fii. Da ngeen di fàttaliku plus de 300 personnes ñu ngi ubbi seen nopp di leen déglu. Nekk ñu fi pour jël ay caaxaan bu doon ay forek ñu dem si yeneen compte nekk fa. Adamo ma nga fële wala Kaliphone mi ngi fële. Fii gars yi participer dañ fi nekk pour jële fi dara. Munoo jël benn personne boo xam ne chaque jour bu duggee il fait des conneries, di ñeex-ñeex ci kaw nit ñi, amul benn respect pour personne. Buy wax dafa war a déglu nit ñi, boo ko laajee mu tontu, su fekkee mënul tontu ngeen def ko mu wàcc. Il faut ngeen bàyyi xel dara, panel bi ak yeneen panel yi bokkul. Il faut ngeen bàyyiloo xel Xaadim mii ni fii li fi dox mooy dignité, force ak loo xam ne nit ñi dañ koy encaisser mu doon lu leen di jariñ. Nekk ñu fi pour jox suñu nopp koo xam ne dañuy fontoo bis bu nekk. Def na ko démb, tey defaat nag, chaque jour bu mu ñëw façon bi laa koy fekkee. Bàyyi leen kii mu toog suuf, su fekkee mën na yaru, respecté nit ñi, mu toog. Bu fekkee mënu ko, mu dem seen kuréel yooyu ñuy woyee xasaadi Serigne Touba, mu toog fa di ñex ñexi, parce que peut-être yooyu méngoo na ak li mu nekkee. Loolu laa doon bàyyiloo xel.
Macha Allah.
Merci beaucoup. Maa leen di jégalu nag.
Barakallahu fiik. Xadisam bi mu indi xadis bu daif la. Xadis bi daif la bi ngi nii. Xadis bi maanaam amul sanad.
Amul maanaam amul sanad benn, xamuñ kan moo ko riwaaya. Muy benn xadis bi ab daif la, mi ngi nii. Muutu xabla an tamut nga fi indi woon, xadis baa nekk nii, gis nga. Waaw, alxadisu mawdu la, mu ngi nii, xadisu mawdu moom leer nañ. Ala kulli xaal, kon yéen lu daif ngeen am, amoo leen lu wér, lu baax amoo leen ko. Yaa ngi nii naan yonent bi nee na dee leen balaa ngeen dee. Yow sab sëriñ waxul dee googu, def ne wa anna al mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ngeen la bañ a dégg, moom la sëñ bi précisé. Jàngoon na alxuraan, xamoon na ko bu baax. Gis nga boo leeloo tamit ci téere boobu, même chose, dellu dafa dem ba suuratul Baqara ca tasawudu si xaar ay, maanaam bayit bu mujj ci biir tawdu si xaar, mu def ko ab aaya, mooy wallahu yaxtassu bi rahmati man yasha. Mu nga nekk ca page, ci page 16 ci suuratu Baqara, nekk ci aaya maa yawaddu alladina kafaru min ahlil kitab walal mushrikin, nekk ci maanaam ci page wa tabaw maatulu shayatin, maanaam wa tabaw maatulu shayatin ala mulki Suleyman. Sëñ bi dem ba ci dernier aaya bi cuqati fa la ko neex. Kon xamoon na kullu nafsin, parce que kullu nafsin zaa'iqatul mawt gi romb na Baqara, parce que balaa ngaa jàng suuru Baqara da nga jàng kullu nafsin zaa'iqatul mawt, parce que mi ngi ci Ali Imran, mi ngi yeneen saaru gën a suufe pour muy leer. Kon sëñ bi xamoon na kullu nafsin zaa'iqatul mawt lu muy tekki, indiwul muutu xabla an tamut. Su fekkoon loolu la def, amuñ problème. Kon dañuy comprendre sëñ bi kon xëy na xadis bu daif bi moom la istidlaalu pour ne man du ma dee, waaye dafa teggi xadis boobu muutu xabla an tamut, dem jëlee ayab alquran bu Yàlla naan ñëppay dee. Xale bu ndaw boo dajew na si mbedd mi nga nekk ndax da ngay dee, naan laa ñëppay dee, Yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Sëñ bi boobu la indi, mu ne Yàlla maxaata wajjuha ilayhi, effacé na ko dee googu du rek def dellu si ginnaaw. Xam nga ban dee lay dafa préciser wa andal mawta allazi, yaa ngi dégg, wa andal mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala. Nga dem ba ci page 3 ci biir, maanaam ci biir xasidaam gi mujjee bind tuddee ko
Waaw, ma wax.
Xaatimatul munaajaati bil xatti, si dem si page 3.
Xaadim,
Maxa mamatan xad naxan nufuusa wali siwaaya saaqahu tan fii saa dàqal boppam sukuraat. Kon xam nga dee ñëpp am dee boobu, balaa ngay dee di nga sukuraat, di nga fi taxu bay bëgg a dee. Voilà, ala kulli xaal, kon sëñ bi déegi bi wax amul nëbboo, indiwul wala taxsabanna alladina xutilu wala taqulu liman yuqtalu, indiwul xab muutu xabla an tamut, yooyu yëpp waxu ci benn. Li mu wax mooy kullu nafsin zaiqatul mawt, boobu la wax, boobu ngeen koy layele incha Allah. Indil ko burhaan, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqin, ci loolu la lay woo. Beneen bi sopp li nga def ni ak affaire ñàkk fayda la. Say moroomu nit ñoo fi nekk, yow da nga doon def ay vidéo di jaay borom xam-xam bu wahabisi yi, jàngoo leen, jànguñu. Bismillah, panel yaa ngi ne Adama nga doon dajji wantel ñen leen teg fii yéen ñaar, ku mën sa morom dajji. Bismillah, panel baa ngi nii, waaw, amul dara. Bismillah, ñu ngi leen
Déglu, waa góor, waa góor.
Xaadim.
Bàyyi sa micro.
Xaadim.
Waaw.
Xaadim.
Léegi Léegi Xaadim.
Waaw. Kii nii nuyu naa ko de, kooku noonu ki doon wax léegi, ma sekk Sarr, maa ngi koy jaawale sax naan ko xawma Masalik.
Xaadim Sila, defal ndànk. Léegi man maa lay laaj, sëriñ bi dafa ne moom du faatu. Ok, am nga ci dalil? Man dama ko weddi parce que alxuraan da ko weddi, moo tax man ma weddi ko. Ok, léegi maa ngi lay déglu, bismillah. Bu fekkee am nga ci ay preuve, bismillah.
Tijji sa micro.
Micro, bàyyi leen ko mu kóol.
Sinon mu tijji loxo rek.
Ah, léegi kullu bani aadama gi ngeen doon wax léegi bàyyi ngeen ko. Voilà, damaa bëgg nga tëj sa micro, ñu wax quoi.
Ko laaj du tontu waa ji, du tontu ci li ngeen koy laaj quoi.
Mbokk yi, Jàpp leen si, bàyyi leen ko, xoolal, bàyyi leen ko te Yàlla tax, maa leen ko ñaan, mbokk yi, bàyyi leen ko ak man ngir Yàlla.
Vraiment.
Bàyyi leen ko ak man te Yàlla tax.
Waaleykum salaam. Noppi leen, yow mi, yow tëjee sa micro, yow sa borom ndox mu sedd bi.
Man la.
Adama seen ay wax seen kii.
Xaadim Sila.
Seen muallim.
Sila.
Adama, defal ndànk.
Benn question, wuy ma, benn question laa la laaj. Ñun woowuñu la fi pour di nekk di wax di wax di wax di kii di joxante. Xaadim Sila, sëriñ bi nee na du faatu, lan mooy preuve buy wane ni sëriñ bi du faatu?
Waaw, da ngay déglu nag, mais boo ma laajee pare mel ni ko yorob yar taxaw sama ginnaaw, loolu day métti nag.
Waaw, non, maa lay déglu, bismillah.
Yaa may fàttali daara ja de, way jàng sëñ bi bu yoree yar ba taxaw sama ginnaaw nii, lu may tari lu ma xam. Léegi maanaam ñi ngi doon déglul yow, déglu.
Est-ce que duñ may ñu ñëw? Non, est-ce que moom duñ may ñu ñëw sax après moom mu doog compter parce
Waaw, mais attends, mbokk yi, may leen ñu wax moom.
Xelkom, xaaral, xaaral ba mu pare Xaadim, ngir Yàlla, Xelkom.
Waa dëgg Yàlla.
Adama, bismillah.
Léegi man maa war a wax de, aadama wër ta waxaat de, aadama wër ta wax, aadama wax na pare. Léegi dañoo nekkoon ci kullu banni aadama, ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na nit ñëpp dañuy juum. Ma indi leen beneen xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu aynin zaniya, maanaam bépp bët day njaaloo. Comme que yonente bi moo ni woon waa da ngay aadama nag, aadama déedéet, da ngeen may bàyyi yéen, bu ma noppee ngeen ni waxuma, su ma dee wax ngeen ni ma nii. Non, bul dugg foofu, bul dugg foofu. Man li ma
Bëgguma fay sa micro, mais dama koy fay. Dama ne sëriñ bi nee na du faatu, loolu mooy sama wax. Indil ma preuve bi wane ni man lijjantiwuma yonent bi nee na ndax zaane loolu sama yoon nekk si, laajuma la ko.
Li may wax mooy sëriñ bi nee na du faatu. Lan mooy preuve bi wane ni sëriñ bi du faatu? Loolu laa la laaj. Bismillah.
Léegi.
Bismillah.
Ah, kon lee arrangé tu leen, nanguwul, nangootu leen a wax ci ko.
Sidi, Sidi, wàcce ko, Sidi, wàcce ko waay.
Non, bu ko wàccee de, bu ko
Non, bu ma wàccee, bu ma wàccee, dimbali ma, dimbali ma, bu ma wàccee.
Non, Masek.
Dimbali ma waay.
Kii amul benn njëriñ, ngeen bàyyi ko.
Benn waay, kii dafa am njëriñ kii.
Du tontu nag, bàyyi leen li ngeen.
Adama.
Mbokk yi.
Adama.
Waxuma Adama, Adama, yow bu ñu
Xoolal sawaay, sawaay.
Wax na dëgg, bu leen ma wàcce. Adama wax na dëgg.
Mais pour lan ngeen koy wàcce? Pour lan ngeen Man maay wax ak moom.
Lu tax ngeen may
Waaw, non, waaye yéen mbokk yi, kenn xamul li ngeen bëgg lan la quoi. Man maay wax ak moom.
Gars yi wàcce nañ ko.
Yéen waxu
Adama, li
Adama.
leen pour lan ngeen koy wàcce?
Adama.
Adama, li ñu bëgg, Adama, li ñu bëgg bokk.
Sawaay, wuy ma.
Adama, ñun ñoo bokk lépp lu ñu bëgg.
Non, non, Masek Sarr, Masek, kii sontowu la.
Adama, kii daf ñuy fonto.
Man maay wax ak moom, bàyyi leen ko ma wax ak moom. Looloy wax ji. Bu ko kenn wàcce. Mais kii mooy kan ba bu yéegee ci laaj bi mu mel dafa am problème bu ci am, ngeen koy wàcce? Lan la def? Lii muy def nii day wane ni ab jaahil murakkab la. Loolu lay wane. Maanaam lii muy def nii day wane ni moom ab juhaal la, ab jaahil ci juhaal yi la bokk. Bu ngeen ko wàccee léegi mu dem, gars yi wàccee nañ ma, commencé ngand ngandalu. Nañ ko bàyyi muy def lu ko neex di perturber ñi ci suuf. Dinañ xam ne kii ab perturber moo ko tax a jóg, amul xam-xam. Mais bu ngeen ko wàccee léegi, après day dem ni gars yi dañ maa ragal, ñeme ñu maa yéegal ñi nii. Man maa ko jël ñi, bàyyi leen ko ak man. Li muy def pour ñii di suuf la, ñi ci suuf la.
Sidi, xoolal, xaaral, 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 Sidi.
Non.
Wàcceel léegi, jox ko moo ko Adama rek. Gars yi, ma ñaan leen ngir Jàpp leen.
Bismillah. Team, maa ngi jégalu, Après ma jëlaat la vite fait quoi, ngir Yàlla.
Maa leen di ñaan yéen ñëpp laa wax, jàpp leen ci, bu kenn waxati, bàyyi leen ko ak Adama 20 minutes ngir xoolal affaire yi jeex tey benn yoon. Jàpp leen ci.
Xaadim, defal Demande bu fekkee yaa ngi fi ba léegi.
20 minutes.
Sinon yow cheikh bi, boo ko gisee nga jël ko si diggante bi. Ah, mu ngi nii, envoyé naa la demande. Ah Xaadim, envoyé naa la demande, tu acceptes? Adama, sa waay, envoyé naa ko demande ah.
Waaw, non, garaawul si bi, jëlal yeneen gars yi.
Non, bàyyi ko mu yéeg, bàyyi ko mu yéeg.
Quoi, non, du yéeg parce que xam na ni bu yéegee fii ma maanaam ma tas sëram fii, parce que jigéen la. Bu yéegee fii ma wan ni xamul tus, xam na ko, du yéegaat. Li ma xam na ko parce que gars yi yàq na, garaawul, jëlal.
Non, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Xaadim.
Ay waay ji.
Xaadim.
Ay waay ji, ay waay ji, déggal.
Xaadim. Xaadim.
Déggal.
Xaadim.
Waay.
Xaadim.
Waay, yow kii déggoo wax ci ñaaw ji may wax naan ma jigéen nga.
Xaadim. Xaadim, wuy ma. Xaadim, da ngay góore wala nga jigéene? Xoola, tu as 15 minutes. Adama, bismillah.
Maanaam maanaam da ngeen may bàyyi ma wax nag, da ngeen may bàyyi ma wax.
Sa micro tëj naa ko. Adama, tëj naa sa micro.
Waaw.
Léegi da ngeen may bàyyi ma wax.
Benn Xaadim, sama question mooy sëriñ bi nee na du faatu, lan mooy dalil?
Defal ndànk. Defal ndànk. Defal ndànk. Defal ndànk, defal ndànk Adama, Adama, defal ndànk. Ne xam nga waxtaan wax dëgg ca la nag, dañuy waxtaan.
Waaw, maa ngi jégalu loolu ma la wax, maa ngi jégalu.
Yaa ngi ne ma ab jaahil nga ak ab juuxul nga. Non, man loolu ga moom, man yooyu dama koo garaawal, man yooyu day dara ci man, yooyu ba ma la ko baalee yàgg na. Léegi dama fee fekkoon ngeen di débat, am benn waay bu yéegoon, loolu moo ma tax a yéeg. Ngeen wax ba ni sëriñ bi daa juum, waa ji ne leen sëriñ bi juumul. Ngeen ni ko yonente bi nee na waa déglu waa déglu la.
Léegi man ak yow li ñuy waxtaane mooy bul guddal wax ji. Xoolal Xaadim, Xaadim, man ak yow bu ñu guddal wax ji, man ak yow li ñu waxtaane xam nga mooy lan?
Léegi kon xadis beenee moom, xadis beenee kon amatu fi njariñ. Xadis bee de moom moo fi taxoon a yéeg.
Man waxuma déglu ma.
Bu fekkee da ngaa bëgg a wax ci xadis bi, ñu wax ci xadis bi kullu aynin zaniya, yonente bi nee na bépp bët day njaalo.
Ok, xadis boobu xadis boobu Léegi déglu ma léegi waa xaaral.
Ma leen di laaj ndax Yàlla suñ borom moom ak yonente yi seeni bët dañuy njaaloo wala? Man loolu rek maanaam sama question lii dong la.
Ok, léegi baa ma indil la preuve, baa ma indil la preuve buy wane ni Yàlla du njaaloo. Yàlla moo ne am na bët, mais Yàlla moo waxaat ci Alxuraan. Xam nga yonent bi kullu aynin la wax, bépp bët. Bët yi ñu am ñun Ñun suñ waa déglu rek, ñun nit yi suñuy bët.
Waaw, bépp bët.
Yàlla subhaanahu wa taala moo ne moom nduroowul ak kenn, laysa ka mislihi shay'un. Kon ñun Yàlla yorul suñuy bët yi.
Ndeysaan.
Yonent bi ñun lay waxal. Yàlla nee na laysa ka misli, déglu ma rek, xoolal, da ngay déglu ma daaneel, déglu ma.
Samil alim. Waaw.
Yàlla nee na ci Alquran, aaya laa lay indil aaya. Yàlla nee na ci Alquran laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Nee na moom Yàlla nduroowul ak dara, dara la nduroowul. Kon donc yonent bi bu waxee loolu, Yàlla taxul ñuy wax parce que nduroowul ak ñun. Am na ay bët, ni bëtam mel ak ni mu mel ak bëtu yii la lijjantiwuñu ko parce que leeralu ko, suñu yoon newu si.
Léegi ma ñëw foofu, ma ñëw foofu, ma ñëw foofu.
Maa lay déglu.
Léegi yow nee nga yow Yàlla ay bëtam nuroowul ak ñun bët yi ñu am, waaye saxal nga ni Yàlla suñ Wa doo ma bàyyi ma wax, Adama.
Parce que Yàlla moo ko wax, Yàlla.
Waaye saxal nga ni Waa Yàlla moo ko wax, Yàlla moo ne am na bët.
Waaw, ma ne Yàlla moo ko wax laa wax.
Kon yow dëggal nga ni Yàlla am na bët, comme que Yàlla wax na ko, yow dëggal nga ni Yàlla am na bët. Léegi waaye waxoo ni da nga ni Yàlla bët yi mu yor ak ñun bët yi ñu yor bokkuñu. Kon ça veut dire que ni waaye lu man di xew rek Yàlla am nay bët. Yonente bi néewul bët bu mel nii, néewul bët bu mel nee, dañu kullu aynin zaniya, bépp bët day njaalo.
Léegi xaaral, waaw, léegi déglu ma, ma ñëw. Léegi déglu, léegi yonent bi salaa salaam fan lañ ko yónni? Si nit ñi.
Wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas. Kon yonent bi bu ñëwee di Ok, waa déglul, waa déglul rek.
Basiran wa nasira walakin aksara.
Yàlla dafa ne ko dama laa yónni ci nit yi. Kon yonent bi bu ñëwee ci ñun, ñun nit yi, di wax ak ñun ni ñu def leen nangam, kon ñun lay waxal. Bu nee bët, ñun lay waxal, waxul bëtu malaaka yi, parce que nit ñi la ko Yàlla yabal. Li ko Yàlla di wax: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Li ko Yàlla yabal pour mu ñëw di ko wàccee, su ñun la koy wàccee, ñun nit yi. Kon dèjà loolu day tegtale ni yonent bi nit ñi lay waxal.
Waaw, del bàyyi may waxaale nag, del bàyyi may waxaale.
Xaaral, waa xaaral, dama lay indil preuve buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun nit yi lay waxal, bëtu nit yi lay wax, parce que Yàlla ci nit yi la ko yónni. Kon Yàlla taxul ñuy wax. Sama question mooy, Xaadim, bàyyil sa daw ak tappale bi.
Waaw, léegi yow wax nga li ngay wax, doo ma bàyyi ma tontu ci lii ngay wax nii. Li ngay wax nii doo ma bàyyi ma tontu ci.
Sëriñ bi nee na du faatu, indil ma preuve. Xaaral ma ñëw. Sëriñ bi nee na du faatu, indil ma preuve buy wane ni sëriñ bi du faatu.
Waaw, baal ma ñëw.
Dëggalal sa bopp, bismillah.
Léegi wax nga ci bët bi. Wax nga ci bët bi. Ana moom, ah, tëjoo leen ko. Wax nga ci bët yi. Yonente bi nee na kullu aynin zaniya. Ngeen ni yonente bi Yàlla ci ñun la ko yónni, kon bëtu Yàlla bokku ci. Léegi yonente yi moom seen bët yi dañuy njaaloo wala? Parce que da ngeen ni yonente bi nee na ñëpp ay jum.
Ok, baa ma tontu la, baa ma tontu la. Gars yi wàcce waat nañ ko de.
Non, Adama, yow Adama, da ñuy fontoo de, wóor na Yàlla.
Non, man fontoo ma leen dara, ma sekk. Yéen da ngeen bëgg gaaw
Non, si si da ñuy fontoo.
Vraiment, vraiment,
Non,
Si da ñuy fontoo Adama.
kii li muy def nii, Non,
xoolal.
Da ñuy fontoo. Non, si si Adama, da ñuy fontoo.
Adama, li ngay def nii moom baaxul quoi, parce que koo xam ne dafay jëm ci Yàlla di wax ay mbiram te du tontu mukk.
Adama, Adama, Adama boo ci toog di laajte ndax yonent bi kullu aynin zaani, mu ne ndax bëtu Yàlla, ndax bëtu Yàlla ci la bokk.
Léegi damay laajte, damay laajte léegi damay laajte chrétiens yi lan lañ waxoon Yàlla?
Bëtu Yàlla, Yàlla.
Wa qaalu taxasa rahmaanu walada. Est-ce que dafa tax Yàlla dëpp suuf si seen kaw? Yàlla lañ wax am na doom, looloo gën a bon Yàlla am na bët. Te teewul Yàlla da leen a yërëm, bàyyi leen ci kaw suuf. Ñenn ñi mu leen jubal.
Waa mais Adama,
Sëñ bi, yaa axi, ñun duñ ay malaaka, ay nit lañ. Am njuumte mooy lan?
Mën naa la laaj, Adama, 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 xaaral, mën naa la laaj. Est-ce que yow li nga ko fi laaj ba léegi tontu na la benn yoon ci benn laaj? Loolu rek laa ko soxla.
Léegi nag Léegi nag ñàkk tontu boobu mu ma ñàkk tontu, xam nga lu ma ci bëgg mooy ñi si suuf di déglu vidéo am xam ni kii du dara, ñu xam ni kii xamul dara.
Non, comprendre naa li nga bëgg bu baax a baax a baax.
Mu ngi noonu.
Comprendre na, mais ñii ma lay woon ni ñoom ils sont faux, parce que day ñëw nga ne ko sëñ bi dee na wala deewul, mu dem ci bët yi, maanaam diversion lay def quoi.
Moom taxul may wax, mais nitee tax may wax.
Mu loo xëy na looloy merloo yenn mbokk yi, waaye macha Allah, gis nañ ñëpp dinañ xam ni kii amul dalil.
Ah, mbokk yi, mbokk yi, Maa leen di dénk de, maa ngi leen di dénk bu baax, mbokk yëpp nañu gën a xam ni jub Yàlla moo koy joxe. Qul innal huda hudallah, Yàlla mooy jubal. Nañu xam loolu. Ñii nañu am yërmande ci ñoom. Sufiyanke yi, da nga ciy gis sufiyanke boo xamante ni ku bon la woon, te terewul Yàlla moo ko jubal.
Kan ngay Adama, kan ngay sàkku kan ngay sàkku ci moom, kan ngay sàkku ci moom ñu am yërmande ci moom?
Masek yow surtout yow yaa si première, yow yaa si première.
Léegi non, waxuma, non, dama ne ban personne ngay sàkku ñun ñu am yërmande ci moom? Kan? Xaadima?
Léegi Xaadim Sylla mënul xëy Yàlla jubal ko, loolu mënta nekk.
Non, man dinaa am yërmande si nit vraiment, mais Adama, kii li muy def nii, wallahi lazi laa ilaha, yow sa bopp xam nga ni li muy def moo ko tey. Xam nga am na koo xam day def, am na kuy def te xamul am.
Omar ibnul Xataab Omar ibnul Xataab Omar ibnul Xataab daraan rey nit, daan am na ay nit yu mu rey.
Waaw, non, Mais Umar yéeféer la, yéeféer la woon. Bi muy def loolu yéeféer la woon.
Mais malgré que ki nekk jullit léegi, ban yow boo mënee yërëm yéeféer bi ya ba yonent bi di ko ñaanal pour mu dugg ci lislaam, léegi ki nekk jullit di jaamu Yàlla nag, kooku yow doo am yërmande ci moom, nga xam ni Yàlla mooy jubal.
Ma am yërmande ci Xaadim mii di laajte ndax bëtu Yàlla ci ñuy njaalu la bokk.
Waa léegi Yàlla mi am yërmande ci yéeféer yi taxawoon ne Yàlla am na doom nag, te Yàlla dëppul sur seen kaw.
Waaye yéeféer bi xamul. Adama, yéeféer bi xamul. Xaadim mii da nga jàpp ne xamul moom, da nga jàpp ne xamul. Dama lay poser question, da nga jàpp ne xamul?
Yow daal yow Xaadim, dama jàpp ni xamul benn parce que xamul dara.
Pourtant ma Seck Sarr Pourtant ma Seck Sarr Yéeféer Yàlla wàcce woon na ci ñoom ab téere de, Yàlla joxoon na leen téere de, ñu doon wax Yàlla am na doom.
Xaadim xamul dara. Wax dëgg Yàlla.
Yàlla daa jox, da leen joxoon téere, ñoo xam Yàlla mooy kan. Kon man li Adama seen wax, Man ci maanaam côté boobu laa ànd.
Yabal si ñoom ab yonent teg si.
Maanaam gars yi buñ ñëw rek nga cëppel wàcc. Maanaam Xaadim mi exemple dafa am, day def ay vidéo di dajji mbokk yi, nee na day dajji mbokk yi. Exemple moom Adama seen doon nañ fi kalante, day def ay vidéo di publier, am nañu koy suivre. Dama koy gis ci yenn live ñu koy invité foofu noonu, mu naan day jàngale alxuraan. Am na benn concours bu mu amaloon ci benn live, ci benn live, ay xale ñëw fa di tari alxuraan, mu taxaw di leen corriger. Te xamaa ne ale xam na, maanaam xëy na sax xale yi dañuy jàng, moom xamu ko, ndax moom mii mënut a jàng alxuraan, waaw, mënut kaa jàng. Kon gis nga comme genre yi nii, da nga leen bu ñu fi yéegee di jaay ay affaire nii ay dañoo jàng ak dañoo wax, da nga leen di bàyyi fii, gars yi njett leen, tegal leen lu metti ci kaw taabal ji, ñu dem bàyyi leen loolu. Mais bu ñëwee nga ne cëppal ko wàcc, amul loolu, amul sens. Nit kii xam nañ, ñëpp xam nañ ni ñëw ñun dale li ñuy laaj ñoom, xam nga yow leer na la ba nga taalee live bi, yow leer na la kii du weddi Serigne Touba, yow leer na nañ balaa ngay taal live, leer na boo ko ne Serigne Touba nee day dee, xalaatu mu weddi la Serigne Touba. Yow xam nga loolu ba ngay taal live, te jamono ba nga koy laaj, yow yaa ngi ko naan ndax sëñ bi nee na daa dee, sëñ bi nee na est-ce que day dee, moom du la wax waaw. Te xam nga ne sëñ bi dee na, moom xam na loolu te du la wax waaw. Yow xam nga loolu kay, kooku jarul nga koy sonal di sonal sa bopp, bàyyi ko mu yebbeeku ba sonn, ñëpp xam ne kii amul dalil, mu dem. Parce que kii amaana am nañu abonné si moom, bu ñu fi yéegee, bu ñëwee gis ko fii, ñu gars yi di ko néewal doole, dañ xam ne kat kii lam doon wax yëpp ci ay nar la ko teg, amul dalil. Kon gars yi il faut que ñu yërëm leen, wàññi suñ température ci kaw. La ñuy wax Yàlla ak la ñuy wax yonente bi, yéefir doon nañ wax Yàlla lu gën a bon, doon nañ wax yonente yi dañ leen maanaam Dem leen sax ba génn leen seen dëkk. Lanuxrijannakum min ardina aw la taxuduna fi millatina. Di ngeen di génn suñu dëkk wala ngeen ñëw wuy suñu si affaire yu ñu nekk nii si boppam, te ñun eggaguñu foofu ak ñoom. Doon nag am na ay benn benn yoo xam da leen di fitnaal ak affaire yoonu. Man wax dëgg Yàlla, li ma gis mooy bu ñëwee ñu bàyyi leen ñu wax, parce que amuñu dalil ci loolu noonu. Ki nga xam ne Faaqidu shay laa yu'ti.
D'accord na. D'accord naa ak yow, mais bul fàtte may na am na temps, am na fi temps moom. Defe naa fii ñu ñi ko toog di ko déglu, ñu déglu sax xam na ni Xaadim jox nañ ko temps. Xëy na wër wër rajo bi bu fekkoon da doon tontu si laaj yi, peut-être mën na am ñu xaar te yow xam nga ñun yàgg nañ di xaar. Mais Xaadim dama gis ni dafay wër wër rajo rek, nekkul koo xam ne dafay taxaw ci li ko Adama di laaj. Man sama wax ci moom mooy tontu li la Adama di laaj, parce que Adama mënu ko laaj guy ga muy wax kàddu ko. Mais comme li nga wax, mënoon naa ko comprendre bu yàgg, ndax kër gi mu bokk, boo xoolee lii rek moo fa nekk. Yàlla day wax lii, moom mu ni lële. Kon ndongo loolu tey bu ñëwee fii mën na am melokaan bi. Donc su ma ko xooloon foofu, amaana du ma xatraay ci kawam, dama koy bàyyi rek xam ne ni ki muy topp mel moom noonu la mel. Moo naa ko xaar, moo naa ko déglu, mais sama xol dafa jeex ci moom vraiment, jeex boo xam ne parce que wër wër rajo bi dafa metti quoi, dafa metti ci xol, neexul. Mais nag comprendre naa après bi nga waxee laa comprendre, comme kër gi mu bokk moom, ginnaaw Yàlla danaan ñëppay dee, mu ne du dee moom di toxal ay kaaba bu ci boy bi ne.
Warul bett.
Yàlla sàmm ne Adama, maa ngi jégalu.
Léegi Adama.
Non, garaawul.
Adama.
Sama grand.
Yàlla sàmm.
Adama, sa waay dañ koy jël may ko 10 minutes, may ko 5 minutes, ngeen di jëndi seen affaire ou bien ñu jàll si keneen.
Nañ jàll ci keneen léegi. Sibi.
Salaamaaleykum Sidi.
Ma wax la benn mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee Madinatul Munawwara ñëw Makka.
D'accord, ñooy jégalu.
Ñëw Makka, bi mu ñëwee Makka, yéefar yi nga xamante ni bii ni ñoo ko doon bugal, génne woon ko, dañ ko wax ne ko: ñun de yow yaa ñu daan, ñoo la daa, yaa ñoo la doon bugal, doon génne la sa dëkk, indil la ay problème. Lan nga ñuy def? Boo ñu dóoree am nga ci droit parce que ñoo la tooñ, boo ñu baalee itam ku baax nga. Xam nga la leen yonent bi wax? Idhabu fa antumu tulaqa. Loolu la leen wax, dem leen, moom ngeen seen bopp. Te ñooñu ay yéefar lañ. Moo tax il faut léeg-léeg, moo tax yonent bi di wax ci benn xadis: irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi ci kaw suuf, Yàlla ci mi ci kaw asamaan yërëm leen. Ñëpp ngay yërëm. Moo tax foog léeg-léeg ñuy demee côté boobu quoi. Mais mën nga jàll ci keneen de, Xaadim si laa doy na.
Sinon maa ngi gis benn gain buy expliquer affaire. Sinon mën nañ ko may bu fekkee gars yi d'accord nañ, ñu may ko benn 10 minutes.
Soo ma may une minute rek balaa ngeen di jàll, man ma def benn commentaire. Maanaam mbokk yi, macha Allah, dégg naa li ngeen wax, waaye man exemple yi ma gis ngeen joxe fii mooy diggante jullit yeeg yéefar yi. Léegi nag problème bi mooy ñun dañoo nekk entre ñu suñu biir, ñu jàpp ñëpp ne ay jullit lañu. Yenn jullit yi di wax ay comportement, di am comportement yoo xam ne comme yéefar yu njëkk yi, maanaam mel ni ñoom dañoo nekk ci beneen diine. Lii nag xam naa war nañ cee taxaw xalaat ci tuuti, parce que lu doy waar doy waar la, billahi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Léegi Adama, soit dañ koy jël ñu may ko 5 minutes vu que moom day nekk foofu noonu di lëntal, wala ñu may ko 10 minutes.
Gaa yi nee nañ Waaye gaa yi nee nañ nga jël ci keneen, garaawul, jàll ci keneen.
Ok Xel kom.
Gaa yi nee nañ nga jàll.
Xel kom la Ou xel mooy sel.
Salaamaaleykum.
Ok, xel mu sel. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay siyaar, ñu ngi jégalu aussi si délai d'attente bi.
Waaw, man xam nga man moom damay nit ki xam boo tëjee sama micro moom damay déglu, ndax dama ñëw yéeg sa panel, dégg ñuy waxtaan diine ñor ma, ma ñëw yéeg.
Macha Allah.
Adama, macha Allah, li mu expliqué ci fin bi nangul naa ko. Ñu mel nii maanaam da ngay bàyyi ñu wax ngir ñiy déglu xam ni li ñuy wax xamuñu ci dara. Waaye ma sekk position bi mu taxawee nangul naa ko, parce que man sànq bi ma bëggee wax ñu tëj sama micro, ci position boobu laa naree nu taxawee. Parce que ndax dafa maanaam dafa am jukko yu ne ci moom. Xaadim dafa am jukko yu ne ci moom, du borom xam-xam du làmboo yooyu jukko. Dafa jukko yu rëy yi, maanaam nit ki wax sax du ko déglu, yaa ngi dégg moo ngi koy tuutal di am yu muy wax ci suuf. Maa ngi dégg mu naan la xamoo dara, te man say vidéo dama koy topp.
Macha Allah.
Yow ku xam dara nga, parce que ku xam dara mooy fekk ku ñuy woowee borom xam-xam mu indi la nga xam si ni Yàlla nee na, yonante bi nee na, te du noonu. Nga ñëw ni kii li mu wax du nee na, leeral wax lay noonu. Kon bu nee xamul dara tegu ko fenn. Maanaam jàng taxul a xam. Xaadim mi Yàlla na ko Yàlla dimbali. Bu dee jàng, bu jàngee mokkal na alquran it ku réer la, parce que xam nga problème bi mooy réer gi mooy bu amee lu ñëw Yàlla wàccee ko mu jëm ci doomu aadama yi, muy bët yu njaalo yi kenn yooyu ku ne xam ne ci doomu aadama bu matadi bi la jëm. Mu bëgg a jël Yàlla teg foofu la xamadi yem. Ak ñàkk xam foofu la yem.
Ndax yow lu jëm ci doomu aadama nga indi Yàlla nan bëti Yàlla, subhanallah, comme ne xam ma sekk sax xam naa loolu moo ko xaw a yëngal. Maanaam ñu mel nii tamit léeg-léeg tamit am na yoo xam neexul ci xol daal, vraiment dafa xaw a naqare vraiment. Moom moo ngi nit ñi xamuñu dara te moom moo xamul dara. Amul yar. Bu jàngeet yaram des na, maanaam jàng mi jëriñu ko dara parce que utiliser wul xelam, xamul. Maanaam jàng miin arab ak xam bokkul. Nit mën na bañ a jàng te Yàlla dimbali ko mu xam, mu yeewu di ràññe la dëgg ak neen. Loolu mooy xam. Comme yow ni ngay def say vidéo yi, ku lay seetaan xam na ne Yàlla dimbali na la ba yaa ngi yar ràññe la dëgg ak neen. Kon yow ko xam nga. Moom nag bu jàngit xamul parce que moom du sama xol sax xaw na kii vraiment. Parce que Yàlla jëmin di, Yàlla jëmin di naan ay bëti Yàlla, subhanallah, Yàlla da koy Yàlla jéggal.
Macha Allah, macha Allah.
Te ñaareel bi ma am tontu tuuti ci li nga wax ni dee, maanaam nit loolu moom ku ko wax it njuumte la. Ndax dund moom ak dee. Waaw, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaw, li ñuy léeg-léeg aay bi ñuy indi xam ni Yàlla ci saxaaba yi la ko waxoon. Mooy dund gi ñuy dund ci Yàlla, dañuy dee ba noppi, maanaam processus bu njëkk bi mooy dañuy dee ba noppi doo ko dund ci Yàlla. Ni kon nit nag bu ñëwee nu du dee, dëgg leeral ko, indi kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ni moom du dee. Yaa problème, yaa problème. Kon kooku day kooku loolu njuumte la. Man nag du ma nit du dëgg, mais loolu moom côté boobu njuumte la. Foofu nañ ko nangul, dafa juum. Nit la, dafa juum. Nit ku dund da ngay dee. Ñëpp ku dund dee, amul ku ciy mucc. Dund moom boo ko defee rek di nga dee. Kon nañ ko nangul ni dafa juum.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, parce que doon na kii lu bari ci islam. Mais tamit diine, xam nga problème bi Sénégal mooy diine nit ku baax la rek lu mu wax dëgg la. Déedéet, du noonu. Nit ku baax la, mais diine wàccul ci moom, ci Seydina Muhammad la wàcc. Mën na juum. Sénégal nag duñ nangu loolu. Kilifa diine buñ nee diw ku baax la rek jeex na. Moom daal ñiy juum du ci bokk. Loolu erreur la, loolu musiba la. Seydina Muhammad da daan kii ak saxaabaam yi, Yàlla ñëw du ànd ak moom. Waxatuma la ak sëriñ. Nit day jàngale, ñu baax lañu woon, nangul naa leen ko. Li ñu jàngale ci diine muy lu leer, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Liñ juum, Yàlla na leen ko Yàlla jéggal. Dañoo juum, nañ ko nangu. Nit day juum. Yonent bi mucc ci ñoom, mënuñu ci mucc. Mais nag ñoom dañuy yëkkati nit, yëkkati nit ba teg ko palaasu Yàlla. Maanaam boo ni woon sëñ bi daa juum sax, moom da sañ nañ cee jël sa bakkan. Subhanallah, loolu du diine, du islam. Nañu oyofal xol yi, nañu oyofal xol yi daal te oyofal ko vraiment, waaw.
Macha Allah.
Xam ne diine ji daal ci Seydina Muhammad la ko Yàlla wàccee te matal na ko.
Macha Allah.
Waaw, man Sidi Naar, man yow Sidi Naar nag moom bu ne yow amoo xam-xam, man damay jaaxal, parce que vraiment vidéo yi may def ngay rectifier ay doomu aadama.
Macha Allah.
Ah, naan diw li mu wax, indi li mu wax, yow nga indi sa wax teg. Vraiment man borom xam-xam laa la jàppee vraiment. te damay topp si vraiment.
Ah, man de maa ngi góorgóorlu de Wax dëgg Yàlla. Am ndongo laa de, maa ngi góorgóorlu de, wax dëgg Yàlla.
Non, Non, xam nga problème bi mooy xam-xam du ay làkk ay arab yu kii ak naa, déedéet, déedéet. Nan la Yàlla bu la Yàlla dimbalee ba nga mën a ràññale dëgg ak neen, borom xam-xam nga. Macha Allah, say vidéo dama koy seetaan, am na solo trop. Yàlla na fay la, sàmm sàmm ñëpp.
Macha Allah.
Ma sekk, Yàlla na ko Yàlla fay moom it ci intervention bi. Mais Adama tamit li mu wax Li mu wax nangul naa ko vraiment, position am.
amiin amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla sàmm leen, fay leen vraiment.
Sidi
Am na solo, seen waxtaan am na solo trop, seen waxtaan am na solo.
Sidi mi Wax Sidi mi mu naan amul xam-xam, Sidi dafa respecté ay Yàlla yi. Te loolooy xam-xam, mooy ki fekk Yàlla ni lii la, nga ni waaw, li Yàlla wax loolu la. Pourtant ku am xam-xam nga fa, mi ngi noonu. Bind 7 tonnes la bind ba fi. Mais demal ci biir waxam nga déglu. Yàlla day taxaw ni lii laa bëgg sama jaam yi def ko, mu ni duma ko def, moom mu ni duma ko def. Mais loolu xam-xam la. Pourtant Firawna amoon na xam-xam, Musaylimatul Kazzab amoon na xam-xam, Abu Jahl amoon na xam-xam. Mais ban xam-xam la ñu yoroon? Xam-xam boo xam ne contraire borom bi subhanahu wa taala. Te pourtant yow yaa ngi nangu loolu ba pare nekk ci kër gi toog fa, yaa ngi nangu loolu ba pare nekk ci yoonam toog fa. Yàlla waxul ñëppay dee, ku ci dañ waxul yonente bi innaka mayyitun wa innahum mayyitun, waxu ko, da ngay faatu, ñoom it dañuy faatu. Dem si alquranam bu tedd bi daf wax fa kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan bu yor, képp ku yor bakkan di dund di nga mës a faatu. Moom mu taxaw ni man bokkuma ci. Yàlla ne kullukum li aadama wa aadama min turab, ñi ma bind ñëpp ci aadama lañu soqi ko, maanaam aadama laa njëkk bind te aadama maa ngi ko bind suuf. Moom mu ne allamani maa kaana xablal xalqi, nekk naa fi bala Yàlla di bind kenn. Kan la attaqué? Kan lay attaqué? Ki indi oxygène bi ñuy noyyee, ki nga xam ne moo ñu tàggatal àdduna bi, jox ñu géej gi nga xam ni da nga koy séenu doo xam fu mu yem.
Kooku la song, kooku la def moroom. Moo tax soo toogee nga ne Sidi am xam, Sidi ku am xam la. Sidi dafa fer ijj, dafa fer ijj mooy xam li Yàlla wax nga koy wax. Xam ci benn rek mën na la dugal àjjana. Maanaam nga nangu ne yow bakkan bu ñam dund dina ñam dee, nga ne Yàlla wax na dëgg, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Loolu rek nga wax ko, dëggal ko rek, borom bi subhanahu wa taala mën na si dugal àjjana. Waaye mën na la lakk, mën na la tëmbal 70 at ci biir safara. Ci lan? Ci mu ni ñëppay dee, nga ni man du ma dee. Ki ma njëkk a bind aadama la, nga ni nekk naa fi balay aadama di bind kenn. Mu ni kaabi gi Màkka la yem, nga ni kaabi gi day tuxu ñëw sama dëkk. Mu ni nasu jaam yi joxuma ko kenn, nga ni nasu jaam yi man maa ko yore. Kaddu yu mel ni su fekkante ne yow yaa ko wax, yow Samba Ndiaye, su fekkee kaddu yi yow laa ko, yow yaa ko wax, parce que yow lan ko askanale. Boo demee seen bërëbu bâtiment yu mag yooyu, ci biir këyit yooyu ñu fa teg, ma nga ci biir ngeen koy nganda ngandaloo. Su fekkee am na ab téere boo xam ne képp ku ko jàng, Munkir ak Nakiir du la tey saa la mu ni iza qubbiral mayyitu ataahu malakaani, weddi Yàlla, weddi yan. Su fekkee kaddu yi ñu ngay waxal dëgg la, yaa ko bind, waajala sa bopp. Yenent bi rek, man kadaba la wax alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Képp ku ma waxal lu dul dëgg, sa sées par na sa jahannama. Te xool kan la yenent bi de. Yàlla moom waxuma waxam, Yàlla waxuma waxam. Yow bu fekkee ku mel noonu moom mën na nekk ci li wax lu mel ne yow nga sopp ko, bëgg ko, toujours nga naan Yàlla na ma Yàlla taasu ci barkeem, xalaat ëllëg moom mu dugal àjjana. Waaye Sidi, yow àjjana ji gën a yow Firdaws nga jëm, Firdaws ngay dem. Am xam, am nga xam-xam te fekkee moom yéen a nga yaakaare àjjana ne ki wax lii, fekkee yéen nga yaakaare àjjana, ma ni Sidi mii Firdaws la jëm, étage bi gën a kawe la jëm, parce que li muy dëggal mooy li Yàlla. Sidi musu fi taxaw weddi benn waxu Yàlla, te moom mi ngi weddi waxu Yàlla yi. Ngeen bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Bon, gars yi la ñoom dañuy wax loolu noonu pour jéem la dénigrer, xam nga, pour jéem la wàccee, pour jéem a def ce genre de choses là. Te ñoom xamuñu ni, xam naa ku ma xamoon démb moom xam ma tey, peut-être dinañ comprendre. Bu fekkoon xam nañ ma démb, wax dëgg Yàlla dinañ comprendre, parce que man yooyu noonu déplacé wu ma quoi. Yooyu noonu daf may gën a encourager à ce que man may def lu nga xamante ni moom laay def, parce que tey jii nii ñàkk xam-xam, tey su fekkee man awma benn xam-xam, mais man maa ngi daj sa sëriñ comme sa sëriñ moom lan la def. Sa sëriñ bu nga xamante ni moom am na xam-xam ba jàpp ni moom moo nekk ci kaw di wax ay sëriñ Sam am na doctorat fii nii, sëriñ bi lii nangam ak sàngam, mais sa sëriñ bi di wax ay mbir yoo xamante ni tey jii nii maanaam nekkul en parallèle ak lu nga xamante ni moom la fi Yàlla wàcce, moom la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi. Imaam Malik bu nga xamante ni seen sëriñ si kooku noonu la jokk, wax jooju noonu du ko wax.
Xaaral ma nuyu ko.
Ça va yow, bismillah. Léegi bu fekkee man awma xam-xam te yow sa sëriñ di wax, man may dajji sa sëriñ boobu noonu, kon sa sëriñ moom lan la def? Sa sëriñ lan la def? Donc encore une fois, li ngeen di wax c'est juste pour m'encourager, mais du ma mus décourager quoi. Donc Adama, kan moo si tegu? Yaakaar naa F S F N.
Non, Seck, Seck, Seck.
Ah ok.
Stop, Seck.
Vas-y, vas-y.
Après Seck, Youssouf quoi.
Incha Allah. Seck, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi lay siyaar bu wér a wér a wér, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ay sant Yàlla bu baax.
Bon, dañoo am fii nii mbindub Serigne Touba bu sëñ bi di waxee ni moom ñëpp dinañ dee, en tout cas ba mu des moom, moom du dee. Yow loolu loo ci xalaat?
Man de balaa may ñëw sax si mbindu Sëriñ Tuuba.
Waaw, léegi nag ñun dañu am thème quoi, dañu am thème, yaa ngi comprendre? Thème bi Mooy thème bi mooy sëñ bi dafa bind ni moom du dee, sukuraat sax du ko def.
Dégg naa.
Te ñun gis nañ ni maanaam am na benn xabru boo xamante ni ma nga feenee sa Touba, Serigne Touba lañ fa suul, en tout cas loolu lañ wax. Léegi nag ñun ñu bëggoon xam est-ce que yow da ngay saxal loolu noonu, da ngay saxal ni sëñ bi lu mu wax dëgg la, wala est-ce que da nga koy daax comme ni ko Alxuraan daaxee? Loolu mooy thème bi quoi. Donc bu fekkee da nga bëgg a génn ci beneen cadre wax ci leneen, bon, nga bàyyi ba beneen live quoi, yaa ngi dégg?
Mën noonu bàyyi. Maanaam li ma bëgg wax foofu rek, damaa yaakaar ne yéen beneen Sëriñ Tuuba nga ni jàngale, waaye du bi ñuy xam.
Non, ñun jàngale wuñ Serigne Touba.
Li ngi ñuy wax ni beneen Sëriñ Tuuba nga ne wax, waaye du benn bi ñu xam ni.
Pourquoi? Lu tax?
Lan moo tax? Maanaam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sax lii nga ni def sax du ko doon def. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam même lu muy dund ak yéeféer yi sax joxoon na leen cër.
Maanaam ñun joxuñu Serigne Touba cër.
Cër bi mu leen joxoon Mooy
Joxuñu Serigne Touba cër nga bëgg a wax?
Joxoo leen ko cër.
Foo ko teg?
Déedéet, joxoo leen ko cër.
Foo ko teg?
Parce que ki ngeen di jàngale nii du Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, ki ngeen di jàngale nii du moom.
Ok, maanaam yow li nga bëgg a wax mooy Bind bii nii ñu wax ni maanaam Serigne Touba, xaar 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 Seck, da ngay déglu Seck.
Maanaam ñàkk xorma da ngeen maanaam da ngeen Waaw.
Seck, Seck, man maa lay laaj, yow yaay tontu, parce que dafa am loo wax quoi. Maanaam man su ma comprendre, parce que wax naa la am nañ thème, yaa ngi comprendre. Donc su ma comprendre mooy Serigne Touba moom bindul ni moom du dee. Yow loolu nga bëgg a wax wala du loolu? Bu fekkee ñun respecté wuñu sëñ bi. Tijji sa micro wala ma tijji la ko. Tijji sa micro, voilà.
Ma ne Sëriñ Tuuba bi ngeen di jàngale ak bi ñu xam du benn. Maanaam bu dee ne tawhid wettal Yàlla kenn bi mu doon.
Xaaral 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 xaaral. Wuy ma, man duma dee, loolu bokkul ci tawxiid.
Da ngay déglu
Cheikh bi, da ngay tontu loolu, après nga développé. Dama ni maanaam ñun li ñuy wax Serigne Touba waxu ko wala j'ai pas compris quoi.
Sëriñ Tuuba li ngeen di wax leen man duma dee.
Loolu la wala du loolu? Maanaam ñun dañ ni Serigne Touba moom moo bind ni. Est-ce que yow da ñun respecté wuñ Serigne Touba parce que Serigne Touba bindul loolu? Parce que say biir wax yaa ngi wax ni dafa mel ni dafa am ñaari Serigne Touba. Donc il faut nga leeralal ma loolu noonu quoi tamit, parce que man j'ai pas compris. Après boo développé nga développé, mais nga tontu ma ci lii ba pare. Tijji sa micro. Tijji sa micro, Seck.
Ma ne
Waaw.
Li ma leen wax mooy ki ngeen di jàngale du Sëriñ Tuuba. Li ngeen fi wax ci wax yi nga xamante ni dara tegginawul ci loolu du waxu Sëriñ Tuuba.
Comme ban wax?
Bëri na wax yi fi Masek wax.
Non, wax ci benn rek, wax ci benn, wax ci benn.
Sëriñ Tuuba nee na du dee. Sëriñ Tuuba nee na ba Yàlla
Waaw, xaaral xaaral, ñu taxaw ci Serigne Touba du dee. Xaaral, nañ jël boobu rek, après yeneen i garaaw. Léegi yow, Serigne Touba moo bind ni du dee wala Serigne Touba bindu ko? Loolu laa bëgg yow nga leeralal ma ko.
Du mbindam.
Du bindam.
Waaw.
Ok, foo teg ni yow Serigne Touba bindul loolu déjà? Gars yi ku yor texte bi, Bachir, Bachir, xaaral xaaral, Seck xaaral. Léegi Seck xaaral, kan moo yor texte bi? Bachir.
Yor naa ko, yor naa ko.
Ah, mais loolu.
Ok.
Loolu même ay doomam nee nañ moo ko bind, xaatimatul munaajaat.
Waaw, parce que Ibra Faati nee na moo ko bind. Xaaral ma play vidéo bi parce que sûrement war na ci nekk. Xaaral xaaral ma play yàlla en attendant.
Non non, xoola, Bul may booy boobu buy ay kooku, bu ko may bës, boo ko fi tegee da koy may bës. Léegi kii teg ko.
Ok.
Kii doomu imaam.
Maa ngi jégalu si bi, damaa xawoon a sori quoi.
Non. Non, ayca ayca cool na.
Man bës Bës du ma ko jëlee ci yéen.
Non, waxul ak yow, waxul ak yow de, waxul ak yow.
Non, maanaam dama leen di wax rek.
Non. Non.
Maanaam xam nga.
Eh eh. Xaaral, maa tëj sa micro, maa tëj sa, waxul ak yow de, waxul ak yow. Tur bi ma tudd kooku lay wax quoi, kooku lay wax, mais waxul ak yow de, Seck, waxul ak yow de.
Léegi loo bëgg, ma tafal la bind bi wala ma tegal la vidéo bi? Loolu nga soxla, ma yóbbu la sëñ bi vaar wala ma tegal la bind bi?
Non, tegal ñu bind bi.
Ok, d'accord. Xaatimatul munaajaati bil xatti.
Seck, mën nga lire? Seck, mën nga lire en arabe?
Mën naa liir. Man ndongo daara la, man ndongo daara la.
Mën nga lire en arabe? Ok.
Maanaam Maanaam li gàttal rek comme
Kon kay macha Allah.
Waaw, xaaral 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 mu tegal la.
mbokk yaa ngi Da ngeen a déglu rek. Man moom dama amul seen temps boobu sax. Maanaam li ma bëgg a wax rek laa bëgg ngeen déglu.
Non, mais da ngay déglu ñu wan la bind bi ba pare. Da ngay déglu ñu wan la bind bi ba pare, parce que da nga ni Serigne Touba bind ko. Léegi ñu wan la bind bi, nga xool ba xam sëñ bi moo ko bind am déet. Après nga ñëw wala Bachir, bismillah. Xaaral Bachir affiché ko, après mu wax la tamit fan nga koy fekk ji.
Cey sëñ Tuubaa, mais cey sëñ Tuubaa suñu sëriñ bi, naka Yàlla yërëm waay. Ay sagam ndongo daara nga xamee nga téere bi, cheikh bi, ah Seck.
Xamee naa ko.
Seck, ban téere la?
Man de bu ngeen ma déglu woon tuuti bu ma jàllalee dinaa leen tontu.
Non non tontul Lekk, tontul Seck, tontul.
Li ma bëgg a wax.
Téere bi ban téere la? Lii téere kan la? Téere kan la?
Li ma bëgg a wax.
Téere kan la lii? Téere kan la lii?
Seck.
Ah.
Seck, Seck, yaa ngi dégg wala?
Garaaw léegi Baa ma leeral la. Lii mooy haadihi xaatimatul munaajaati bil xatti. Téereb Sëriñ Tuubaa la, turam mu ngi nii: li cheikhi Ahmadul Qadim kaana lahu bi karamin albaqi al qadim wa nafiana bihi fi dunya, non, fi daarayni la, fi daarayni amin. Allahu Muhammad, ñu dem.
Seck, yaa ngi dégg?
Maa leen déglu bu baax.
Fi daarayni amin.
Waaw, Bachir, xaaral. Léegi yow Seck, laaj na la kan moo bind téere bi, tontu woo si loolu de, doo si tontu wala xam nga téere bi?
Tontu naa leen, tontu naa leen maanaam.
Voilà.
Téere bi kan moo ko bind?
Da ngeen
Seck, kan moo bind téere bi?
Lim daf si téere bi wax ci leer na nañ, ñëpp gis neen fekk.
Non, yow laa bëgg nga wax kan moo bind téere bi, parce que man mënu ma ko lire en arabe quoi.
Bindu Sëriñ Tuuba la, bindu Sëriñ Tuuba la.
Cool. Kon léegi xaaral, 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 bindu Serigne Touba la.
Maanaam da li ma bëgg li ma bëgg wax, xaaral ji.
Non, da ngay xaar Seck, bindu Serigne Touba la. Basir, wan ko affaire yi, ñu liiral ko ñu dem, vu que yow ndongo daara nga, yaa ngi liiraale aussi, donc c'est bien.
Voilà, turu sëriñ bi, waaw, maanaam téereb Sëriñ Tuubaa la, Xaatimatul Munaajaati, mooy déeyal gi mu mujjee déeyal ak Yàlla moom borom subhaanahu wa taala. Nee na dee téere bii nii si boppam mu ngi ko tuddee déeyal gi mujjee déeyal ak Yàlla borom subhaanahu. Bu ñu demee ci page, ana wax ji, mais ci page 6, page bi, voilà, wax baa ngi nii quoi. Lii ab aaya la, muy nekk ci suuratu Al Imran, mooy shahida Allahu la ilaha illa hu, shahida Allahu la ilaha illa Allah, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa al azizul hakim, inna dina inda Allahi al islam. Aaya bi mi ngi suuratu Al Imran. Mu ñëw mu ne wa shahida Allahu tabaraka wa taala, appel, wa shahida Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadhihi al huruf la yamuutu abadan wa anna al mawta alladi kaana mutawajjahan ilayhi fi qawlihi taala. Yaa ngi gis fi qawlihi taala, mu ngi indi dalilam, dégg nga, bàyyi si xel: kullu nafsin zaiqatul mawti maxa tawajjuh ilayhi bi qadari azamatihi zaatihi bila tawjihi shay minhu ilayhi abadan, wallahu ala ma naqulu wakil. Lis bayit bii nii, ñoom ak yeno kaaba gi ñoo tappaloo bi mu ne naan moom du dee ba pare daa yeno kaaba gi yóbbu ko Sénégal. Loolu nañ ci ñëw incha Allah. Léegi fii def ne moom Yàlla mooy seede ni wa shahida, Yàlla moo seede, wa shahida Allahu, Yàlla seede na ni tabaraka ku barkeel ki, wa taala te mu màgg kawe, anna katiba hadil xuruf, kii bind aji gii bind xaraf yi di Serigne Touba si boppam. Ajil xuruf mooy kii bind xaraf yi ñuy liir nii. Mu ne laa yamuutu, du faatu, abadan mukk, kooku du faatu, du génn àdduna, du dee. Su yemoon fii mën nañ kaa layal naa sëñ bi neen du dee, ban dee lay wax, dee sangam ak sangam ak sangam, am problème boobu mën nañ kaa layal. Waaye sëñ bi nee ne taxaw leen, kaay leen, waaw, man dee bi xam nga mooy ban? Wa anna al mawta allazi, kay nag gis nga dee baa ngi noonu. Wa anna al mawta allazi, mu ne dee bi may wax, wa anna al mawta allazi, naka dee bi may wax, kaana mooy dee bi nga xam dana nekk mutawajjahan ilayhi, mooy di ma jublu, mooy dee bi nga xam mooy jublu ñëpp. Dee bi fii rey ku rafet ak ku ñaaw, ku xees ak ku njool, ku gàtt, ku pata, ku feebar ak ku feebarul. Dee boobu si boppam mooy dee bi jublu ñëpp. Moo tax mu ne kaana mutawajjahan ilayhi, dee bi koy jublu moom si boppam. Mu ne fii xawlihi taala, mooy dee bi Yàlla wax ci Alquran ni kullu nafsin zaiqatul mawt, ku dund ku nekk da nga dee. Waaw, ku dund ku nekk da nga dee. Dee boobu Yàlla wax ne képp ku dund ku nekk da nga dee, sëñ bi nee na dee bi laa wax. Moo tax mu ne maxa effacé na tawajjuha ilayhi, si sama jëmmu ji Yàlla effacé na ban dee, kullu nafsin zaiqatul mawt. Kon sëñ bi dafa leer nañ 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 ci li mu wax. Léegi bu ñu delluwaatee fii, ma woon la pour wax la sëñ bi nee na du sukuraat naa dootoo amati lay insha Allah ala kulli xaal. Waaw, bu ñu demee ci page 3, xoolal wax ji fii: maha mamatan qad naxan nufusa wali siwaaya saaquhu tanfisa ila siwa naxwi intixaul mawti naxan nufusa kullaha bi fawti lam tanhuni muqaddimatul mawti.
Ma ne ma ne
Sëñ bi dafal ndànk rek. Waaw, waxad rafa'tu bil baqa is sawti.
Seck, xaaral.
A déglul, nee fii Moom képp
Da nga may déglu.
Waaw, xaaral ba xaaral ba mu pare.
Maanaam yow li ngay yër sax da nga ko mën yër ba koy firi.
Ñëpp.
Maanaam li ngay liir mënoo ko liir di firi.
A Jubantil, su ma liiree yàq, man mën naa laa fay saa su ma liiree yàq man mën naa laa fay sa, maanaam si yàq bu ma yàq bu nekk mën naa laa fay 1000 francs.
Li muy liir mënu koy
Waa Seck, xaaral. Après yow nga liir kon.
Saa bu ma corrigé benn baat mu fay la 1000 francs incha Allah. Su ma yàqee ñaar joxe 2000, su ma yàqee 10 joxe 10 000. Bismillah.
Ok Seck.
Yàq bu nekk 1000 francs la, yàq bu nekk Seck. Saa su ma yàqee 1000 francs taxaw na, soo mën nga see am dépassé.
Seck, tijji sa micro.
Sénégal Ay yéen murid ay daw ko dépasse ngeen.
Léegi yow mën nga liir, Seck, mën nga liir yow à sa place.
Man xaalisu wahabiya soxla ma ko dépasse.
Waaw, ok, léegi mën nga liir yow.
Waaw, liiral ñu li.
Liiral ñu kon ñun ñu ñun yow mi mën a liir.
Anam Liiral ma li incha Allah, liiral ñu kii bi nii, page bi incha Allah.
Bismillah, ñu ngi lay
Yaa ngi gis bu baax ah.
Maanaam li ma bëgg a wax ngeen man mu ta déglu.
Non, mais mënaguñ la déglu parce que yow yaa ne Serigne Touba bindul lii.
Li ma leen bëgg a wax Li ma leen bëgg a wax ñetti wax dong la.
Xaaral, xaaral. Yow yaa ne Waaw, da ngay xaar, da ngay xaar. Yow yaa ni Serigne Touba bindul loolu noonu. Léegi téere bi nii nangu nga ni Serigne bi moo ko bind. Léegi bu fekkee Bachir moom lu mu liir
Maanaam
Xaar
baaxul, lu mu liir ak nu mu ko firee
maanaam
Sibinaar, xaaral ma
baaxul.
Gis nga jàng yax bi nii rek taxul nga xam li muy firi.
jox la téere bi quoi, xaaral ma jox la.
Waa léegi yow da nga koy liir après nga firi ko.
Yaa ngi dégg? Jàng yax bi nii taxul nga xam li muy firi.
Liir ko après nga firi ko.
Jàng yax bi jàng yax bi taxul nga firi ko.
Waaw, xaaral, xaaral.
Yaa ngi dégg?
Xam nga xam nga Bichri, xam nga Bichri, xaaral, xaaral, xam nga Bichri.
Non, da nga may tuuti.
Non, da ngay xaar, da ngay xaar, eh eh eh.
Léegi kii Sibinaar, su fekkee yaa ngi beneen téléphone ah Sibinaar, su fekkee yaa ngi beneen téléphone, léegi da ngay dugg si groupe bi, dugal naa ko foofu noonu.
Danga may may tuuti ma ñëw. Man kay dama namee xaar ma génn sama connexion.
Comme ça nga taf ko.
Man moom da ngay déglu ma wax li ma bëgg a wax.
Man de wax dëgg yàlla damay taataan fii rek. Maa ngi si waar bi quoi.
Bachir Wala vas-y, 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 tëjee sa micro, xaaral.
Waaw, léegi dugal naa ko si groupe bi quoi, mën nga jël, mi ngi nekk ci page, xaaral ma xoolal page numéro page ñaata la toll.
Cool. Xaaral, dama koy may vidéo bi nii Bichri, dama koy mayaale Bichri.
Page 6.
Déglul déglul Seck, Seck, xam nga nee nga sa waay tekki na ko, nga ne yow du loolu noonu.
Ok, d'accord.
Léegi déglul Bichri.
Tegal na ma, effacé na ma lan mamaatan dee. Mbokk yi, xam ngeen ne dee moo jaaxal ñëpp, dee moo jaaxal territoire yëpp, dee moo jaaxal nitu yàlla yëpp, dee wa fii jële ñëpp. Yàlla rek moo wax ni man duma dee. Sëñ Bàmba dina fekk naa yàlla ci loolu, ci ngëneel gu ma defal man, dee effacé na ma ko. Maxaa mamaatan effacé na ma dee ga nga xam ni xat naxaa nu foo sax mooy songu bakkan yi dul man yëpp. Waxuma dee sax, muqaddamatul mawti, prémisse su dee. Xam nga dee ba la mu ñu dem ay sukuraat, sukuraat du ma song, kon du ma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee.
Léegi Bachir tekki na, nga ni dafa def erreur, mais Bichri mii si yéen la bokk. Bichri mii murit la, te moom nu mu ko tekkee ak ni ko Bachir tekkee kiif kiif. Léegi nag yow la ñuy déglu Seck, bismillah. Na nga wax si lii ba pare balaa ngay dem si fu la neex, ngir yàlla, bu fekkee yaa ngi may dégg, bismillah.
Man lii dama leen ci tontu bu yàgg. Dama ne leen li ngeen wax ne Serigne Touba moo ko wax du waxu Serigne Touba.
Waaw, mais Bichri nee na waxub Serigne Touba la, yow yaa ko dégg nii, non?
Bisiri ak Busiri ak ku mën a doon laa la wax. Xanaa déggoo ma?
Non, mais Seck, Seck.
Gis nga jullit gis nga jullit
Mais Seck, tu es dans le déni waaye
Seck.
Da ngeen di déglu.
tu es dans le déni.
Gis nga jullit dafa baax muy wax ci moroomu jullitam lu rafet.
Ok.
Te bu fekkee da ngeen a bëgg indi fii waxu mag ñi di dajji ah.
Sidi, Sidi, yaa may dégg, Sidi?
Waaw, nga ni jullit.
Sidi.
Cheikh bi yaa ma woo, waaw.
Waaw, su fekkee moom nee na du waxu, su fekkee nee na du waxu Serigne Touba, moom def fi dara, bàyyi ko mu dem, parce que li mu bëgg a jàllale bu mu ko jàllale fii, fii du place am.
Dama ne Yow
Na dem ubbi panel boppam mu jàllale ko.
Waaw, parce que ay fen yi ngeen nekkee, ay nar, du ngeen nangu may wax.
Waaw, demal rek, amul problème, yóbbu ko fi.
Waaw, man maa la wàcce parce que yow naa fekk nga fi indi quoi, yëfu naa fekk.
Boo xoolee boo xoolee li ko Bachir def dafa leer. Xam nga lii tey tontu si, wax dëgg yàlla nag, wax na dëgg, wax na dëgg nag, wax dëgg yàlla. Si c'était moi it nii lay def vraiment. Man bu ma amee nit topp ko, yaakaar ko, mu bind fitna bu toll nii, wax dëgg yàlla mënuma nekk sama biir nawle di leen di ko tontul. Li may mën a wax rek mooy moom bind ko, te moom dafa set wecc ci loolu, nee na bind ko. Gis nga Bachir, téere bi la fi teg, xaatimatu mun naajaat la fi teg, muy bindu Cheikh Ahmadou Bamba. Ci biir bind boobu si la dëxëñ moom du faatu. Kii moom xëy na mbir mi metti na ko, ab taalibe la, mais mbir bi dafa diis si moom, metti na ci moom. Xam naa day pensé, day xalaat sama sëriñ naka la mën a binde lii, mais naka la mën a bind te yàlla wax ni bakkan, te moom jàngale, dégg nga, nee nga ndongo daara la. Léegi moom en tant que ndaw mooy toog di réfléchir, man sama sëriñ naka la mën a bind lii, lii de ak panel bii ma nekk de 300 personnes ñoo fi nekk, man mënuma layal lii. Li ma mën a def mooy bindu ko rek. Gis nga fa la taxaw bindu ko ba pare nag. Léegi gannaaw bindu ko, amatoo loo wax, ñun d'accord nañu, bindu ko, yow demal. Mais quand nga bëgg a jàllale sa message, da ngay dem nga jël sa jënd sa connexion, ubbi sa panel, xaar 300 personnes ñëw, li nga ñu bëgg a wax nga wax ko foofu. Incha allah, yal na yàlla sàmm la, mais kontaan naa ci yow trop. Bindu ko moom, lii moom Sëriñ Tuubaa bindu ko moom. Merci beaucoup, jërëjëf. Comment dire, Xaadim xaw ma kii.
Seck, Seck.
Seck, Seck, waaw, Seck, jërëjëf. Sëñ Bamba bindu ko.
Macha allah, am na solo, am na solo, am na solo.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen de, barki Serigne Touba.
Waaw, yow doomu kan la sax moom?
Doomu njëre njëre bi.
Doomu njara njara bi, waa xaaral, yaakaar naa am na ku la fi jiitu de, ñooy jégalu, xaaral tuuti. Adam, yaakaar naa voleur mi moo fi jiitu de.
Non, man nekkuma fii di défendre de.
Bu leen ko tooñ de, il ñëwul pour défendre de, bu leen ko tooñ de.
Voleur to kill, voleur to kill. Ok, défendre au gars yi de, ah, en attendant. Doomu njara njara la de, ah. Njara njara.
Doomu njëre njëre la waa.
Ah, njara njara, waaw, ñoo ngi lay siyaar, yaa ngi am jaam.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, waaye yéen a ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm de, ñu ngi sant borom bi bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi yow dégg nga bindub sëñ bi, yow da ngay wax ni sëñ bi moo ko bind wala bind ko déjà?
Ci lii bind sëñ bi la, sëñ bi moo ko bind. Mais yéen boo leen demee bay jàng, comme ni leen Seck bëgg a wax, boo leen demee bay jël benn bayit di ko wax, da ngeen a war a jàng fi sëñ bi commencé bind bi ba fa mu yam, ngeen xool li fi sëñ bi wax lépp ba pare.
Lan la sëñ bi commencé bind bi? Lan la ko commencé?
Saa yi téere bi mënoo jël benn bayit rek ne lii la sëñ bi wax.
Waaw, léegi sëñ bi moom bu fekkee dafa bind, xam nga, ay par exemple, je donne juste un exemple, Yàlla defal na ma lii, yonent bi mbindaanu yonent bi fii, patati patata, mu ñëw ba ci fin wu li muy bind, wala ci début, wala ci digg bi, wala whatever fu mu mënti nekk, mu ni man Yàlla effacé na ma dee, même sukuraat sax du ñëw si man. Donc nga yaakaar ni du ñu concentré wu foofu noonu pour xool ba xam loolu noonu njumte la wala est-ce que mën na nekk wala ces genre de choses là, yaakaaroon ni loolu waruñu ko def?
Mais yéen loolu boo leen ko bëggee xam, yéen boo leen bëggee xam dëgg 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 li sëñ bi bind ay juumte la. Da ngeen di dem ba fi ñi fi sëñ bi teg, ngeen toog ngeen lijjanti loolu ak ñoom. Mënoo leen a toog fi ngeen toog jël benn xis.
Léegi xaaral, xaaral. Gannaaw yow ci kër gi nga bokk te yow ci kër gi nga Waaw, may ma may ma may ma may ma pare.
Yéen yéen déglu, déglu Jóob Bisiri. Jóob Bisiri Jóob Jóob déglu rek, Jóob Bisiri.
Non, may ma, may ma, yow yaay déglu.
Jóob Bisiri day def live.
Non, Yow yaay déglu, may ma, may ma, n'est-ce pas ci kër gi nga bokk?
Si kër gi laa bokk, sëñ Tuubaa laa yaakaar man déglu suma déglu Déglu mu leer.
Kay très bien. Léegi nag xaaral, xaaral, xaaral.
Gis nga man suma suma Xaaral ma wax la dara.
Bind ki nga waa xaaral, waa xaaral. Xaaral léegi, defal nànk déet, defal nànk. Bind ki nga yaakaar lañ fi teg. Xam nga yow moom nga yaakaar nga wax. Mbaa du àdduna ak àllaaxira?
Àdduna ak alaaxira, dama ne mbindum sëñ Tuubaa bi déglu mbind
Très bien. Léegi nag kaay, léegi nag kaay, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ñun kooku nga yaakaar, xam nga ñun tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu yaakaar. Tey loo fi teg ci waxam, incha Allah mën nañ ci wax lu baree bare. Ñu yomal xiyaam bu ndekkee Yàlla lañ yaakaar, bu fi tegoon ayab alxuraan yi mën nañ ci wax lu bare. Léegi nag gannaaw yow Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, xasidam bii nga xam ne daf ko bind moom lañ fi teg. Gannaaw da nga ne ñun dañuy coqati, dañuy coqati nga wax. Léegi dañu bëgg a tegal la page bi ñaari page, maanaam deux pages. Première page bi mooy fi mu waxee ak ba fi mu egsee anna katiba hadil xuruf laa yamut abadan. Gannaaw ci kër nga bokk, ñu tegale ko, bu ko defee nga liiral ñu ca commencement ba première page ba deuxième page fi mu naan moom du dee, pour ñu gën a comprendre. Xëy na ñun dañu comprendre moo tax ñu coqati. Yow bul coqati.
D'accord. Déglu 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 lu baax ma Waa kay, léegi wax nga, dégg naa la.
Jël ki ca kaw nga ñëw. D'accord nga, d'accord nga li ma la wax?
Déglu lu baax ma wax la. Man jàng naa alxuraan, mën naa liir, damay jàng xasida tamit, mais bu baax su ma la waxee sama dëgg, mënuma laa firil dëgg dëgg lépp lépp li xasida gi di wax. Fekkee wàllum liir bi mën naa ko liir.
Kon noo léegi yow noo weddee, c'est-à-dire noo weddee ko na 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 naka Naka xaaral, xaaral.
Mais diglu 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 ma wax la. Diglu.
Dama bëgg ñu waxtaan ak dal, ma lay jox nga may jox.
Diglu. Ok.
Léegi yow comme yow xamoo xasida yi waa def na déglul, comme yow xamoo xasida yi, noo weddee?
Dañuy waxtaan ci ak dal.
Man bi ngay weddi dama yaakaar ni bi ngay weddi dama yaakaar ni da nga xam.
Dama ne la li ma la bëgg a wax mu dugg Li ma li ma la bëgg a wax.
Xaaral, xaaral, bi ngay weddi dama yaakaar ni waa xaaral, waa da nga may nan déglante. Bi ngay weddi dama yaakaar ni da nga téye lu dëgër, nga xam tey boo ñu weddee da nga fi teg, parce que ku dindi ku puus da ngay teg. Yow da nga ñu weddi, waroon nga fi teg lu dëgër loo xam ne tey ñun ñëpp mën nañ ko dégg, xam ni Sidi Naar mi ak Masek Saare bi ak Adama ak Mouhamed Bachir bi dañuy juum nu ñu bindee ñu ñu firee bind bi baaxul.
Mas
Léegi nag yow yaa nekk ci kër gi, xam kër gi.
Loolu laa la bëgg a expliquer nii Loolu laa la bëgg a expliquer nii. Gis nga lii nii ngeen di def nii, da ngeen di toog Diop Bichri mi ngi def live, da ngeen di fexe ngeen def noo leen toogee Yéen ñii.
Déedéet. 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 Déedéet, Diop nekk ko fi, Diop nekk ko fi, yow yaa fi nekk.
Yéen ñii.
Ñun xool, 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 ñun demuñ si Diop Bachir. Yow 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 Non, dafa déglu.
Man man xam la laa la mën a wax.
Déglu.
Xam la laa la mën a wax.
Déglu. Il faut nga déglu, déglu.
Man sama jëmm man sama jëmm.
Non, déglu, il faut nga déglu. Yaa def intervention.
Diglu.
Xaaral, xaaral, xaaral. Da nga def intervention.
Sama jëmm laa dama laa bëgg a wax li nekk si man, dama laa bëgg a wax li nekk si man, dama laa bëgg a wax li nekk si man.
Waaw, da ngay déglu nag, da ngay déglu. Non non yow non Loolu c'est pas grave. Yow lu nekk si yow da ngay ubbi live nga dem wax ko fii. Dañu bëgg nga déglu ñu si li lay tënk, nga wuyu ñu si. Yow da nga ñëw weddi ñu ni ñun dañuy coqati. Ginnaaw yow doo coqati, da ngay jëli fooy yu mag yi, jële ci fooy yu mag bi nga ne yow jàngoo. Comme jàngoo munoo topp nag bind koo xam ne da nga ko yaakaar àdduna ak alaxira ci musiba nga nekk.
Néew ma la Jànguma de, dama ne la jàng naa, man jàng naa alxuraan, jàng naa xasida yi, mais mënuma laa firil comme ça. Mën naa la kaa jàngal, mais mënuma la kaa firil si wolof.
Moo tax moom laa la wax, moo tax nga des, moo tax nga des si kër gi ba léegi tey.
Loolu leer na.
Bu fekkoon mënoon nga ko firi.
Diglu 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 Diglul bu baax.
Xaaral, xaaral, xaaral. Non, xaar, déglu ma, déglu ma. Soo ko mënoon firi doo fi toog. Soo mënoon firi ko yow, bis boo mënee firi bis xasida yi, bu sax sonn sa bopp di ko mën a firi. Bu fekkee bëgg nga toog fi, xaar, xaaral, bu fekkee bëgg nga toog Serigne Touba yàgg fi lool, bul firi xasida de.
Gis nga la Masek Masek, yaa ma fi yéegal ngir Yàlla ngir Yàlla may ma àggale lii.
Waa déglu ma, déglu ma wax la. Bu fekkee déglu ma, waa da may déglu nag, da may déglu su may wax, su may wax après ma jox la.
Yaa ma fi yéegal ngir Yàlla may ma àggale lii.
Waa déglul, da ngay déglu, naa la may, mais da nga may déglu.
Bul ma njëkkantu.
Su fekkee bëgg nga yàgg laa wax si tariixa murid bii, bul firi xasida. Bis boo firee xasida sa bopp bi dana am problème, mooy sa sixième sens moo naa la lii nan la mën a nekkee. Te bis boo toogee naan lii nan la mën a nekkee, da ngay bàyyi tariixa bi. Bu yow nga bàyyi xasida yi noonu rek, maslaa noonu ci kaw, te nga des ci kër Sëriñ Tuubaa bu fekkee bëgg nga firi. Mais bis boo duggee ci firi xasida di nga daanu, parce que la preuve que mooy fii li ñu firi nii rek problème sérieux la lay indil ba nga ne dañuy coqati.
Coqati bi rek jël ci kaw mooyam. Même boo jëlee ci kaw, au plus tard di nga egsi, da nga egsi yow ci la ñuy coqati. Te loolu ñu coqati noonu lay amu ci, mënoo ci am lay. Te it jaadu na ñoqati. Dafa ni moom du dee. Phrase la bu doy waar, phrase boo xam ne lan la contre aaya borom bi subhanahu wa taala. Gis nga, shahida allahu, moom moo ne xoola, shahida allahu, nee na Yàlla mi ngi seede ni anna kaatiba haadihi al xuruf, man Sëriñ Tuubaa bii di bind xaraf yi, laa yamuutu abadan, man du ma dee mukk. Mu mel ni dañu ko waa yow sëñ bi, ban dee ngay wax? Mu ne wa annal mawta nag, dee gi may wax mooy dee gi nga xam ne kaana mutawajjihan ilayhi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala bi bind géej gi, bind asamaan, bind nit ñi, bind oxygène bi, moom ñu yilif ñu, ñu nekk ay jaamam. Yàlla moomu nga xam ne moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, man boobu laa wax, waxu Yàlla boobu laa wax, man duma ko def.
Waaw, léegi dégg naa wax nga ba pare.
Te Bichri tamit firi na ko, ah, comme ni ko Cheikh bi firee nii. Boo bëggee tamit ma may la vidéo bi. Xanaa Bichri moom dina bosam dina gën a, di nga ko gën a gëm ko bosu Masek peut-être.
Man Bichri Dama koy déglu, loolu leer na naa Bichri dama koy déglu.
Donc kon yow dégg nga wax jooju noonu avant ngay ñëw si live bi, n'est-ce pas?
Dégg naa ko, gëm ko, moo tax ma yéeg fii li mu leen bëgg a wax benn benn.
Ok, yow dégg nga wax jooju noonu, gëm ni tamit Serigne Touba faatuwul daal.
Gëm naa ko te dëggu la si man te lu leer la. Dama ne la laa la wax. Gis nga waxi Sëñ Tuubaa yi, ku ko weddi di nga weddi yonente bi.
Lu tax? Yonent bi daa wax ni moom du dee wala? Kan moo tëj micro? Tijji sa micro.
Dama ne bu Sëñ Tuubaa amul, yonente bi amul, loolu booba ngeen jàll ko.
Non, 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 genre yow li nga wax sànq xamu ba xam.
Sëñ Tuubaa yow
Xaar xaar, da nga ni ku weddi waxu Serigne Touba bi da ngay weddi waxu yonent bi. Lu tax? Yonent bi daa wax ni moom du dee wala?
parce que Yéen benn ñàkk gëm seen bopp. Yéen Sëñ Tuubaa, yow boo ko doon topp si ay maamam, bërkaat démb la say maam wala yow say maam man na laa
Non, non, wuy ma, doomu njar njar bi xaw ma, bàyyil yooyu noonu, yooyu bàyyi ko, bàyyil yooyu. Dama ni yow da nga ni ku weddi Serigne Touba weddi yonent bi.
Saay doom may ma.
Est-ce que yonent bi dafa wax ni moom du dee wala wax du loolu nga bëgg a wax?
Yonente bi ni mu amee ay ndigal si boroomam, Sëñ Tuubaa jëlul jékki-jékki-jékki rek bind ay xasidaam, dafa am ndigal si yonente bi ak sa boroomam.
Serigne Touba dafa am ndigal si yonent bi pour mu bind xasidaam.
Sëñ Tuubaa Loolu mënuma see jox dara lu leer, dama ne la. Yéen loolu ñàkk ñàkk a gëm seen bopp yéen.
Munoo ma si jox lu leer. Léegi lu tax nga koy wax? Xanaa doo jullit booy wax kay mbir dafa la war a leer. Cheikh Masek.
Defal nday yéen ñëpp.
Yes. Non, non, dama bëgg
Bu leen ko wàccee, bu leen ko wàccee, bu leen ko wàccee.
Kan moo ko wàcce?
Bu leen ko wàccee.
Si bi si bi maa ngi
Ay waay, pourtant nekkoon mi ngi
Waaw.
wàcc libéré benn place quoi, parce que demande dafa bëri, maa ngi ci suuf, après ci kanam nga jëlaat ma incha allah.
nekkoon
Waa Aïcha, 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 Cheikh bi, Aïcha, Cheikh bi, yow moom dama lay jëlaat léegi léegi.
Pourtant yàq ngeen Yàq ngeen lu neex de, kii mi ngi ne mi ngi nekkoon
Macha allah, mais sa waay mënoon ngeen ko bàyyi, mënoon ngeen ko bàyyi.
Séquence bu neex la nekkoon nag.
Bilaay, gars yi ñooy bañ saaga yi rek, mais garaawul, mën ngeen leen bàyyi ñu saaga parce que ñu kii quoi, ñu libéré wu.
Ah, dafa saaga, dafa saaga.
Dafa saaga, waaw, dafa saaga ndey.
Ah, kon na wàcc, kooku koy du fi toog, na wàcc.
Dafa saaga ndey, gars yi wàcce ko vite fait.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ci leeral tuuti rek mooy gis nga, wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbullah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Moo tax ñi ko wàccee damay d'accord ak ñoom, ndax ñoom ashaddu xubban lillah. Moom nag dafa bokk si ñi nga xam ne dañu jël nit placé ko fi Yàlla waroon toog. La preuve que mooy gis ngeen li mu wax, gis nga ñeme na di fenal Yàlla. Nee na Serigne Touba ni yenente bi amee ndigal ci génnee ay xadis, ay wax, noonu la Serigne Touba amee ndigal ci génnee ay xasida. Loolu c'est faux, amul, loolu amul, wax la boo xam ne moo ko wax, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Parce que bu fekkee ne lu am la, xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yenente bi, gis nga, Yàlla dafa jox ñu ay burhaan yu nu mën a téye. Mooy mu ni Muhammad bi man maa ko yónni, danaa ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ngir bànneexu bakkanam, wa maa ataakum rasul faxuzuhu, lu mu leen jox jël leen. Daf ñu ko joxoñ, jox ñu ay qualité, wan ñu moo ko yónni lu leer, daal ni lu mu wax màkka ko wax loo. Looloo tax ñu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que ay preuve moo tax. Ba dee Serigne Touba na la wax ni li muy indi Yàlla moo ko jox, yow da ngay indi preuve ci loolu. Mais wax rek sànni moom, loolu duñ ko gëm. Preuve ngay indi ci loolu. Boo indiwul preuve mooy wax ji nga wax du dëgg, c'est pas vrai.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man damay këf de, damay këf quoi, damay këf mic bi, damay këf mic bi quoi. Cheikh Ndiaye, mun nga ma xaar tuuti? Merci beaucoup waay gars. Grand, sa micro dafa tëju de, Sidi Naar gars.
Waay waay waay, maa ngi lay siyaar kaani.
Maa lay delloo siyaar gars, mais sama sëriñ bi gars, ngeen jàpp nii gars, pourtant moom, pourtant lu mu wax amul problème de sëñ bi. Ah, moom lu mu wax gars, sëñ bi, loolu war na mën a nekk de, man moom laa défendre de.
Ah oui, yow foo teg ni lu mu wax, li sëñ bi wax war na mën nekk kaani?
Sëñ bi gain, sëñ bi, waaw, mais sëñ bi lu mu def dafa kéemaane. Moom mokkal na Alxuraan balaa moo wàcc ci yonent bi. Mais loolu dafa garaaw, sëñ bi. Loolu garaawul pourtant. Moom mokkal na Alxuraan balaa moo wàcc ci yonent bi, moom moo ko wax kay.
Wallaay, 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 wallaay.
Waaw.
Moo ko wax de.
Sëñ bi tamit, sëñ bi Jibril, Yàlla day yónni Jibril ci moom kay. Ñoom comme que ñun, man sama sëriñ moom daal Ndakaaru la ko jàppee quoi. Sëriñ bi moom daal Ndakaaru la jàppee Jibril, moom da ko jàppee benn marchand ambulant quoi ci koñ bi quoi. Wax dëgg na Yàlla, mais pour naa nag li mu wax aayul de. Waaw, dafa garaaw nii rek buñ ko xoolee ci diine, mais buñ ko xoolee ci wàllum àddina nii rek, waxi àddina nii rek mu neex la rek et tout, bon mooy loolu quoi. Ki wàcc noonu léegi-léegi waroo leen ko woon wàccee parce que dafa am lu bëri lu mu umpale. Ndax concernant waa dëgg la ni saaga na, mais wax dëgg neex Yàlla peut-être comprendre wul quoi. Gars yi, boo leen demee xool histoire, da ngeen di tiit, da ngeen di dar seen gémmiñ. Am na benn passage bu ndaw bu ndaw bu ndaw bu ma gis fii nii, mu bind fii mu ne le diviser pour mieux régner dans l'histoire coloniale du Sénégal. Pour comprendre l'histoire du Sénégal sous la colonisation, il faut poser une vérité fondamentale. Le colon n'a jamais gouverné par la force seule, par ci dooleem moom, déedéet. Il a gouverné en divisant.
Boo bu mënee mayaale en image tuuti.
Voilà, attends, moo may leen image tuuti.
Waaw, ñun nag dañaa topp affaire yi de, mais deuxième partie bi loolu la waroon nekk. Dañaa topp affaire yi rek, mais deuxième partie bi loolu la waroon nekk de. Imaam xaw ma ba xam day daloom déet.
Kooka la, attends, attends.
Vérité également, ma ne xaw ma ba xam day daloom déet, mais deuxième partie bi loolu la waroon nekk.
Non, vérité Vérité également, instant dool nii, xoolal, instant dool nii moom ay mbiram dafa xaw a kii quoi. Attends.
Oui.
Voilà.
Fu mu duggee baaxul de.
Ah.
Fu mu duggee baaxul de.
Fu ma dugg see baaxul. Non, damay mos rek, garaawul, mais jaru may taal kon caméra. Baa ma liral. Non, paragraphe bu ndaw la, bu ndaw la, bu ndaw, bu tuuti. Voilà, mu ne par la force, il a gouverné en divisant. Ce que l'on appelle la stratégie du diviser pour mieux régner. Lorsque la France arrive au Sénégal, il a, comment dirais-je, elle fait face à la société structurée avec société bu structurée la fi France fekkoon. Ndax des royaumes, des autorités religieuses, des savants musulmans. Xoolal ba pare mu teg ci des liens forts, des liens sociaux forts. Fort mooy lan? Dañoo booloo woon. Booloo ba pare, xam nga nit boo, comment dirais-je, mu ne mbooloo mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole. Donc tubaab bi bi muy ñëw dafa fekkoon Sénégalais yi dañu booloo woon quoi, xam nga. Et puis mu ngi leen fekkoon en harmonie quoi.
Dañuy booloo woon xam nga Effectivement, yenn kuréel yi amu fa woon.
Ok, donc tubaab bi dafa ñëw pour diviser pour mieux régner.
Merci. Léegi un peuple uni, xam nga, est difficile à dominer automatiquement. Moom moo ci texte yi, ah. Un peuple divisé devient gouvernable. Moom moo ko wax de ba tey. Tubaab bi mooy wax.
Si.
C'est cela que le colon a volontairement fragmenté la société sénégalaise. Léegi mu ne pourquoi le colon a-t-il divisé? Première des choses, mooy première raison. Gouverner avec peu de moyens. Le colon n'avait pas assez de soldats ni assez d'administrateurs pour contrôler, voilà, le territoire. Dégg nga foofu mu ne diviser la population lui permettrait de régner au moindre coût en utilisant les uns contre les autres.
Léegi tubaab bi kan ak kan la diviser? Kan ak kan? Division bi ñan ñoo ci bokk?
Ah, les mooy li mu waxoon ci kaw fële, mu ne les autorités religieuses et les royaumes. Tubaab bi moo leen diviser. Royaumes yi dañoo nekkoon ci jàmm, cheikh bi. Xam nga da nga doon dégg xeexu royaume, comment dirais-je, Kayoor ak royaume xaw ma nangam ak nangam ak ainsi de suite. Tubaab bi moo ko buggee woon noonu à ce que ñu wàññi seen doole, ñu wàññante seen doole ñoom seen biir. Moom du ci bokk, day rocceeku. De ce fait que moom bu paree da leen di mën a neutraliser, day woo kii nekk ci bopp bi fii, kii nekk ci bopp bi fii. Ku ci nekk mu woo la ci suuf, am lu mu la dig, ainsi de suite. Yow nga dem toog di ko defal lu mu bëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Bu soxlaa ay soldats, moom mu yónnee la.
Pour nga mën a xeex sa moroomu sénégalais quoi, entre léegi ñun sénégalais ñun ñoo mujjee di xeex ñun suñu biir.
Merci, gis nga.
Macha Allah, macha Allah.
Neutralité mooy deuxième raison bi, neutralité toute résistance globale, mooy pour mu neutraliser ñi nga xamante ni carrément peut-être un moment à l'autre mën nañ jékki-jékki rek xëy dal ci kawam moom mu neutraliser leen, mooy résistance.
Ñun ñoo fi nekk di résister. Carrément. Carrément. Yow Kaane, dañ lay mettre en attente nii tuuti.
Xoolal sëñ bi sëñ bi ca kaw.
Dañ lay mettre en attente, xam nga, après ñu jëlaat la vite fait quoi. Yaa ngi comprendre.
Sëñ Bamba ca kaw.
Kaane, tey ruube nga taxawee, mais nice nice, mooy baax, mooy baax. Yàlla defal la jàmm quoi. Donc vérité également, yow sib nga nu mu demee. Donc kan mooy ñëw nii? Cheikh, bismillah. Ñoo ngi lay siyaar, Cheikh Ndiaye.
Gaay yi baax.
Ba am nga jàmm.
Doon naa leen ko. Alhamdulilah.
Moustapha, xaaral tuuti, xaaral tuuti ngir Yàlla. Wala yow yaa fi jiitu, Cheikh? Cheikh.
Waaw, di ziar bu baax gaa yi ma fekk ci kër gi yëpp.
Delloo siyaar bu baax. Ñu ni bu wér sax laay wax. Ma ni Sëriñ Tuubaa moom dafa bind ni moom du faatu. Waaw, léegi yow nan ngay def ak bind boobu noonu? Da ngay gëm li bind li sëñ bi wax, wala da nga koy jàppal tànk rek comme quoi moom dafa juum?
Waa kay, maa ngi jaajëfal ñëpp. Di jaajëfal tamit live bi tamit, wax dëgg fi Yàlla, di wax ne àddina nii rek la, di waxtaanee tout le temps li lay jëriñ.
FSN, ñu ngi jégalu tuuti. Vas-y, vas-y, Cheikh.